Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Kon ni ñu koy defee à chaque fois, jotaay làmb, di nuyu nag bu baax a baax suñu sëriñ, notre responsable moral bu daayiratul Moustarchidine wal Moustarchidaat, muy Seydou Mouhamadul Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko, di ziarat kilifa diine yëpp, di ñaan Yàlla màggal bi ñu dugg nekk ci weeru safaar bi, ci dugg ci bismillahi rahmaani rahim ak léegi ci alhamdulilahi rabbil alamin. Tey nag ñu am mbégte, contentement, fas yéene waxtaan ak moom. Mu nekk koo xamante ni tamit suñu, mën nañu wax ne suñu parrain la, suñu lépp la. Mu nekk koo xamante ni à chaque fois dañu ubbil ay portam, muy Balla Diouf. Ñu fas yéene waxtaan ak moom, mooy bilan saison ren jàmbaar ak tamit li nga xamante ne moom mooy actualité bi. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu waxtaan ak moom. Maa ngi lay nuyu.
Waaw, salaamaaleykum maa fii, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay. Donc di kontaan ci ñëw bi ngeen ñëw seet si ma pour ñu waxtaane làmb. Et voilà, di nuyu mbokku amateur yëpp, monde làmb, sénégalais yi ci diaspora bi, tous les amateurs de lutte, maa ngi nuyu ñëpp, di wax dëgg Yàlla, di ziar ñëpp. Ñu fas yéene waxtaan nag. Donc voilà, di ñaan Yàlla waxtaan bi am solo te kàddu yi ñu fiy jub mu doon kàddu yoo xam ne kàddu defar la, mu doon kàddu yoo xam ne vraiment du déranger kenn.
Nuyoo bi am na solo, mais bala ñoo ñëw ci waxtaan bi, ñëpp xam nañ ni Balla Diouf ak jàmbaar dañ ci intégré. Ñu gis ni bañ koy kii lépp fi lañ fekk, muy ba ñu installé bureau beeg lépp. Balla Diouf tey dugg jàmbaar, dugg jàmbaaram ak bilan saison ren bi, lan lañ ciy wax?
Waaw, jàmbaar moom, wax dëgg Yàlla, suma dugg jàmbaar lu naturel la et te lu jaadu la, parce que boo xoolee jàmbaar, ki ko créé dafa am histoire, muy sama rak di Papa Sow. Ñoo am histoire, am vécu bu ñu dund, muy écurie Fass. Avant moom sax, magam la woon Ouza. Ñu am vraiment ay relation yu sore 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 sori ci suñu début carrière ba fi ñu toll nii. Ouza nekk suma xarit, nekkoon suma jumeau, nekkoon suma confident, suma lépp. Papa nekkoon suma rakk, di taataan su ñun, di tette ko ba mu doon champion. Yàlla def nag ñun ñu bàyyi làmb, nekk ci leneen, génne écurie Fass, nekk ci leneen. Tey Yàlla def moom mu dem ba génne écurie Fass, créer écurie am. Personnellement, il m'a interpellé, ñëw seet si ma, ñu waxtaan. Dama grand, dama la soxla sama wet, dama soxla nga diriger écurie bi. Ah, loolu nekk lu ma neex, ma jël ko nag def ko sama yëfu bopp, parce que loo xam ne sa yëf la ba pare ñu boole la ci, kon da nga ciy gën a impliqué. Man moom, wax dëgg Yàlla, te lu may engagé wu, du ma ci engagé wu à demi mesure, dama ciy dem à 100%. Loolu moo tax jàmbaar tey mu jaral ma lu ne, moo tax ma ciy daj coono bu nekk. Te coono boobu yëpp ma ciy tëj, au retour man bànneex laa ciy am, parce que dama jàpp ne li may def nii dama ko war a def, te ki ma koy defal jar na ko, ndax magam defal na ma ko ci sama début carrière. Donc taxawuma, assisté ma, gunge ma ci sama carrière. Kon tey je rends la monnaie de sa pièce, mooy tey gunge Papa Sow, gunge écurie bi, tey encadré booy. Peut-être aw ma xam-xam, noonu laa ko mën a waxee, wala aw ma benn expérience, mais am naa gëm-gëm, am naa gëm-gëm boo xam ne su may ànd ak nit noonu laay ànd ak moom ba keroog lu Yàlla di dogal. Sant Yàlla nag. Donc jàmbaar moom ren suñu bilan moom, ñëpp xam nañ ni c'est positif et c'est satisfaisant ci écurie bi door a ñëw. Donc amuñu benn expérience. Donc nag voilà, tirer bilan sax su ñun, pour ñun sax dafa teel, parce que dañuy door a commencer. Donc vraiment man à mon niveau nekk guma ci vraiment ci logique wu tirer bilan. Dama jàpp ni rek on a fait une bonne début. Donc nag tirer bilan nag fii ak 2 ans, 3 ans, ñun suñu wàllu bopp mën nañuy tirer bilan. Ku nekk nag mën nañu tirer bilan, parce que tey ñun suñu objectif du ay bilan. Suñu objectif mooy tey xale yi ñuy encadré at mbër yi ñuy àndal, athlètes yi ñuy àndal, Ñu nekk ci benn état ak benn dynamique ak benn motivation boo xam ne tey gëm ni ñoom potentiel yu nekk ci ñoom mun nañ ko faire valoir. Donc ci liggéey yooyu lañ toll. Donc nag su may dégg bilan, man day xaw a teel trop à mon niveau ñuy waxu bilan. Donc dañ doon ñaan Yàlla débuter, ñaan nañ Yàlla vraiment fi écurie yu mag yi àgg ñu àgg fa. Mais tey mun nañ wax ni on est satisfait ci début bi ñu def suñu entrée ci làmb. Donc peut-être saison yii di ñëw nag ci la ñuy dinañ gën a améliorer, gën a yokk liggéey bi, gën a conscientiser booy yi, ñu xam ni kat li ñuy représenté dafa bëri et mu doon seen yëf ba pare ñu koy représenté ci représentation bu gën a rafet.
Am na ñoo xamante ne ay meilleures révélation la ci biir écurie bi. Bala ñoo ñëw ci Franc, tey booy yi nan nga leen gisee seen performance?
Waaw, positif. Tey positif, mun naa wax ne tey am nañu matière première et on a beaucoup de travail. Donc tey mun naa wax ni rek tey on va pas se reposer sur voilà, am nañu potentiel, am nañu lii, am nañu laa. Tey ci li ñuy reposer wu rek mooy tey ci li ñu am ci groupe bi ñu yor, mu nekk qualité, mu nekk ay mbër yu exemplaire, mu nekk tamit ay mbër yu complet, ay mbër yoo xam ne tey heure boo ànd ak ñoom dem stade sa xel day dal. Te vraiment ñi ngi ci liggéey boobu, tàmbali nañ ko et yaakaar nañ ni kat dina aboutir, parce que tey booy vraiment lu ñu leen mën a wax, am nañu yar, am nañu respect, nangu nañu liggéey, nangoo nañ joxe seen bopp te régulier nañu à l'entraînement et c'est l'essentiel. Te tey boo xoolee saison bi ba mu tëjee ba léegi, ñun arrêté wuñu, noppale wuñu benn fan. On a su continuer parce que bientôt saison bi dina ubbi, on a des combats à mois de novembre. Donc voilà, donc on avait préféré de ne pas reposer et continuer suñuy programme, vraiment programme hivernal, préparé waale suñu combat yi nga xam ne moo nekk ci kanam.
Gis nañ tamit ki ci mel ni Gora Sock def na benn sortie ci combat am ak Fils de Balla. Ñu gis ni Balla Diouf taxawaayam ci combat boobu noonu, def ay témoignages yu rafet ci Gora. Combat Gora ak Fils de Balla, pour yow lan moom manqué Gora? Ndax ñi ngi naan combat bi yéen da ngeen a xamuloon Fils de Balla, xamu leen tamit ci mën a bëreem lu bari, da ngeen koo kumpale, mais Gora Sock, Fils de Balla.
Waaw, xam nga tey moom, bon, mbër bu daanoo moom ku nekk dina wax. Tey xamuñu woon Fils de Balla te ñu nekk ci làmb yàgg ko gis muy bëre. Donc c'est des waxu sareet la. Tey Yàlla may na ko ndam, ñi ngi koy féliciter. Mu nekk un grand champion, nekk booy boo xam ne avenir u làmb la. Vraiment di ko encourager li nekk ci kanamam, mu doon ay ndam. Tey nag boo gungee nit, préparer ko, accompagner ko, Gora nekk mbër, nekk champion. Tey xëy na tey ay manquement tey moo tax mu ñàkk combat bi, te loolu yëpp ci côté aspect psychologique la, parce que boo xoolee physiquement Gora il était bien. Boo xoolee préparation bu mucc ayib la ñu def, vraiment mu entraîné nag, liggéey liggéey asi, vraiment liggéey bu mucc ayib la def. Bon, ba nga xam ne tey sax boo xoolee Gora, graisse amatul woon ci yaram bi, am condition physique, am cardio bu baax, am résistance. Combat nag, jour bi ngay daanu cuune ngay doon. Waaw, keroog Gora bésu defetam la mu cuune daanu, mais il n'a pas démérité, parce que koo xam ne ku fonk lu muy def la, ku nangu entraîner la. Ndam nag Yàlla moo koy joxe. Ñun mu ñuy wax rek, bu ñuy dem ci làmb suñuy gëm-gëm la ñuy am, parce que mbër day xas. Booy dem ci làmb moom, booy dem ci guerre da ngay xas, loo xalaat da nga koy wax, mais bu jeexee jeex na. Yàlla dogal na ni Fils de Balla daan na ko. Donc peut-être on a beaucoup beaucoup de travail encore à faire au niveau du Gora, parce que côté mental dafa am solo ci nit, te gis nañ ni ci combat bi côté psychologie joué na ci bu baax ci côté Gora. Donc ci côté boobu nag on a pris note, donc on va travailler là-dessus. Donc voilà, di ko féliciter, di ko encourager, di ko wax ni mu bañ a décourager, continuer ay entraînement am. Champion la, xale la te bokk na ci làmb.
Franc, noonu nga ko gisee? Pour l'instant bokk na ci meilleurs lutteurs yi, macha Allah, di ko ñaanal Yàlla carrière bu rafet. Mën nañoo wax ni génération am moom moo ci bëreegum 11 combats, 11 victoires. Nan nga gisee Franc?
Waaw, macha Allah, sant Yàlla rek. Franc moom déjà naturellement c'est un compétiteur. Nit la boo xam ne déjà li muy def da koo bëgg et puis da koo gëm ba pare, da koo fonk, caaxaanu ci. Donc loolu nag boo ko amee si sa wet, atu la boo xam ne da nga koy garder jalousement et xam ne tey il a un bon avenir et concentré wu ci avenir am, concentré wu li nga xam ne tey moo nekk ci kanamam, parce que déjà il est complet. Mbër la boo xam ne tey Li ñuy wax ci bëri mi ngi ci moom, li ñuy xaar ci mbër mi ngi ci moom, li ñuy xaar ci futur vraiment roi wala leader wala futur koo xam ne tey kuy bokk ci làmb lay doon, mi ngi ci Franc. Donc tout ça, on est conscient. Donc loolu yëpp nag, li koy aboutir loo mooy liggéey bu mucc ayib, sérieux, discipline ak humilité. Donc voilà, ci yooyu daal la ñu nekk di liggéey et vraiment di ko ñaanal Yàlla, Yàlla lafal ko cat, Yàlla dooleel ko, kàttanal ko et vraiment ba li nga xam ne ñëpp ñu ngi koy séentu ci moom at yéene ko ko, vraiment Yàlla defal ko ko ni mu ko bëggee. Ndax vraiment Franc amul lu bëri lu ñuy wax ci moom lu dul il est sérieux, il est professionnel et il est courageux. Donc loolu nag, ñett yooyu bu dajee ci mbër, encadrement bi baax, accompagnement baax, am ay programme d'entraînement yu solide, vraiment objectif yi ñuy séentu ci moom ñaar yaakaar nañu atteindre ko.
Moom moo war a bëreeg Forza, te ku de Forza xam Balla Diouf. Yéen ñaar ngeen nekk ay waay, muy bëreeg sa poulain. Combat boobu noonu, psychologiquement amul dara lu muy def ci Balla? Bien vrai que ni bis mënatu laa dépassé, mais sa relation ak Forza tamit du am benn problème ak sa préparé bi ngay préparé?
Waaw, xam nga, bu ñu waxee dëgg rek te Yàlla tax, Forza du sama xarit, mais sama doomu ndey la. Forza sama doomu ndey la, mais nag Olof danaan ragal péete day xañu wërsëg. Sama xarit la, sama doomu ndey la dans la vie normale, mais lii làmb la te man dafa am fu ma féete, te ragal féete day xañe wërsëg. Man mënu ma nekk ne damay préparer Franc, war a ànd ak Franc ci combat am ak Forza di douter. Tey Forza, Yàlla def na ni on a fait un compagnonnage de très longue date, Yàlla def ñu am ay relation de qualité, mu nekk sama xarit, du ma ko nëbb, sama doomu ndey la, du ma ko nëbb. Mais tey dafa am fu ma bokk, dafa am drapeau bu may représenté, dafa am tey ñoo nga xam ne dama leen di préparer, di ànd ak ñoom. Tey sama àdduna lépp lu ma ciy ñaan mooy pour ñu am ndam. Man tey du ma préparer nit di ànd ak moom ci làmb di xalaat xel ñaar, damay xalaat ni day am ndam, te dama koy ñaanal Franc, dama koy ñaanal Yàlla mu am ndam. Tey moom laa nekkal, moom laay préparer. Tey làmb la, liggéey la. Tey bu jeexee jeex na, n'empêche que bu jeexee Forza sunu relation day continuer. Yàlla def na ni moom il a compris très tôt. Combat bi dafa taxaw, Forza dafa yëkkati téléphone am woo ma, ne ma: "Grand." Mu ne ma: "Waaw." Mu ne ma: "Man sama grand nga, maa la bëggal sama bopp, mais combat bi bu ci am benn xel ñaar, xam naa ni Parcelle nga bokk, lépp loo mën a def pour Franc def ko, man sama côté bu la am lara looy xalaat." Et ma gis ni loolu, c'est y a que les grands hommes vraiment qui ont cette genre de pensée là et je le respecte sur ça. Ma koy ñaanal Yàlla moom tamit Forza. Mais tey à l'heure que je vous parle là, tey Franc laay préparé, Franc laay ñaanal Yàlla mu am ndam, te lépp luy sama xalaat ak sama pexe dama koy def pour Franc am ndam.
Boo gisee question boobu ñu laaj la ko, man xam naa sa diggante ak ki nga xam te ne moom mooy Forza, te xam nga làmb dafa nekk loo xam te ni am na loo ci dund pour comme Balla, affaire lu bari daf lay arrivé ci loolu noonu.
Waaw, c'est que il faut que nga dëggu. Nit moom il faut que nga nangu dëggu ba pare tegu ci dëgg. Tey Forza lu mu nekk nekk sama xarit, nekk sama doomu ndey, du làmb moo ñuy jaxase wala du làmb moo ñuy séparé, du dëgg. Tey am nañu relation yoo xam ne relation yu dëggu la, du relation wu naafeq, du relation wu fumiste, du relation wu yaama neex. Sama rakk la, mu xam ne sama rakk la, jox ma cër boobu, ma jox ko cëru rakk. Donc nag tey man dama yor écurie di leen diriger, yor ay booy tey di ñaan Yàlla ñu def ay performance. Tey sama digganteeg Franc, làmb mënu ko yàq. Man du ma ñooñu di wax naan que le meilleur gagne, je suis pas hypocrite. Li ma xalaat dama koy wax, te Franc suma mbër la, kii suma xarit la, sama doomu ndey la. Ñoom ñaar nag dañuy liggéey, man seeni biir liggéey du ma ci dugg. Li ma ci mën rek mooy ki ma àndal ma accompagner ko, fexe mu am préparation bu mucc ayib. Li ma ci xam at la ma xam lépp du ma ci nëbb dara, ma xamal ko ko, ànd ak moom, ñaanal ko Yàlla may ko ndam ba keroog Yàlla di def. Ñaan Yàlla Franc am ndam.
Mais combat boobu dina facile kon ci Franc, ndax xam nañ ni Forza yéen a bokkoon écurie te li mu mënee xam nga ko, mais combat boobu xawul diis tuuti ci Franc?
Mais loolu ça veut rien dire. Ay xam nga nit, ay xam nga nii, xam nga naa. Tey su ma xamoon luy daan nit, du ma bàyyi bëre. Su ma xamoon luy daan Forza wala keneen, du ma bàyyi bëre. Kon ma yor ko di daan rek di bàyyi ba keroog may màgget. Tey nit ki il faut que ñu ñemee wax dëgg. Ñaari mbër lañ yoo xam ne tey ñaari mbër la de qualité lañu. Forza ku ko xam xam ni champion la. Boo gisee bu yàgg ba léegi amul combat parce que benn mbër nangu ko jël. Tey dañuy féliciter Franc parce que tey mu am courage nanguwu at li mu def ci làmb ci at yi ñu weesu.
Tey mu nangu jël Forza bëreek moom, c'est un courage et c'est à saluer et dañ koy féliciter. Tey nag ñaari mbër lañ yoo xam ne tey ku ci nekk champion nga. Tey Forza kenn mënul natable champion am, kenn mënul natable nekk mbërëm, kenn mënul natable mën bësam. Moo tax mbër yu bëri di ko moytu. Tey Franc nag li mu def tey dafa def un plus, dafa wan yeneen mbër yi ni làmb doo fi nekk di moytu wala di tànn, parce que am na mbër yi fi nekk di tànn ay adversaire wala ay mbër yi fi nekk di moytu ay mbër pour mën a am seen yoon. Franc, il est un compétiteur. Tey jël na Forza, tey c'est un challenge. Tey combat bi ñun duñ ko jàppee risque wala dara, challenge lañ koy jàppee, challenge, parce que tey Franc bu ko neexoon dem jëli mbër bu yamamaay, bu ko neexoon dem uti beneen yoon, mais dafa dem, dafa bëgg a wan Sénégalais yi ni fu mu gën a méttee foofu la ko gën a bëggee. Donc loolu nag c'est un courage boo xam ne tey dañ ko war a saluer vraiment, ñaanal ko Yàlla tamit moo am ci préparation bu baax, Yàlla may ko ci ndam.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.